Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وصلى الله على سيدنا محمد مدد الكون، حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم جميعا أيها المستمعون والمستمعات في هذه المجلس المبارك، في هذا الشهر المبارك، شهر رمضان. نحييكم جميعا ونهنئكم جميعا. وها اليوم نأتي إليكم لنلقي الموضوع، ألا وهو خصائص الأنبياء. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a sell, bu gën a mat, bu làmboo jàmm ak barke ak yërmande Yàlla. Yal na ko Yàlla tuur suñu jëmm yi. Di leen ndokkeel ci weer bu màgg bi di weeru koor, nga xam ne ci la Alxuraan wàccee woon. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul mboolem jullit ñépp, te ful ko te làq ko foo xam ne dootul yàq abadan. Ñëw nañ tey ci seen site bi di Fàttali TV. Ñu ngi seen bi ñuy wax Fàttali TV, ñëw ci émission bu ñuy wax Xasaisul Anbiya alayhimu salaatu wassalaam, insha Allah. Mooy émission bi. Al anbiya wa rasulu laysu ala darajatin waxida. Mu ne nag anbiya ak rasul yi yemuñ daraja. Ñenn ñi Yàlla dafa yëkkati seen daraja ci kaw ñenn ñi. Muy leeral daraja jooj, ku ci nekk daraja bi nga am ak sa wàccuwaay ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla dafa tànn subhanahu wa taala anbiya yi ak rusul yi, mu def ci ñoom ay jikko yu rafet, jikko yoo xamante ni foo ko tudd ñu rafetlu ko. Ba muy taggu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax mu ne: wa innaka la ala xuluqin azim. Gëñ naa ci yow de, sa jikko yi, jikko yu màgg nga yor, jikko yu tedd nga yor. Loolu la ko borom bi subhanahu wa taala taggee. Mu ne wa sharafu nasab, am na ñoo xamante ni seen askan dafa foor lool, ak jikko yoo xamante ni jikko yuñ tagg la, ak kamalul bashariya, suñu borom dafal leen ko. Mu ne is rutbatuhum ashrafu rutbi, ndax seen daraja ñoo gën a kawe keneen ku dul ñoom, anbiya u ñoo la gën a kawe daraja. Mu ne walakin Allah faddala baadu ala baadin, wante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa gënal ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Fa qaala subhanahu wa taala, Yàlla mu kawe bi nee na si tilka rusul faddalna baadum ala baadin minhum man kalama Allah. Yàlla nee na yonent yi 313 yi, man maa gënale ci ñenn ñi ci ñenn ñi. Dégg nga de, mu waxaat feneen: wala qad faddalna baada nabiyina ala baadin, man Yàlla gënal naa anbiyaa yi ak rusul ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Wa aatayna Daawuda zaburan, man maa jox Daawuda zabur. Gis nga, Yàlla nee na man maa jox Daawuda zabur, kon gënal la ñeneen ñi ci ñenn ñi, ndax jox na Daawuda léegi zabur. Feneen mu wax mu ne Minhum man kalamallah, am na ñoo xam ne Yàlla dafa wax ak ñoom, comme ku mel ni Muusa. Muusa moom la ñu tuddee kalimullah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam habibullahi la. Ibrahima alayhi salaam xalilullahi la. Kon Yàlla moo gënal ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, loolu la bëgg a wax. Mu ne fal anbiyaau fi xaqi nubuwati wa risalati ala xaddin waxid. Mu ne anbiyaa yi si daraja risaala ñoom ñëpp ñoo yem, ndax ñoom ñëpp dañ leen xamal lu ñu leen war a xamal. Ñenn ñi si borom bi na leen jox naa leen mission ngeen dem si dëkk nangam, ci réew sàngam, ñooñu ñooy rusul. Waaye anbiyaa mooy koo xam dañ la jox xam-xamu mursal, mais yónni wuñ la fenn, mais am nga xam-xam. Mu ne iz hiya shay'un waxidun la yatafaadalu wa innama tafaadalu fi ziyadati al axwaal wal xusuusiya. Nee na gëneel gi dee du ci wàll googu, waaye dafay gëneel ci axwaal yi ak jagleel gi nga xam ne borom bi jagleel na la ko, muy wax ak yow, mbaa mu deeyaleeg yow, mbaa mu jox mission, jox la mission. Loolu mooy xusuusiya, loolu rek lañ gënalante. Wal karamaati ak ay karama. Wa innama nubuwatu fi nafsiha fala tatafaadalu. Nee na nubuwa si boppam muy maqaama bi amul tafaadul, amul tafaadul. Tafaadul bi mi ngi am ci nit ki diggante mu boroomam, fu mu jaar ci ay karaama, ay mujizaat, foofu la tafaadul am. Masalan ci Muusa, Muusa daf daan wax ak borom bi subhaanahu wa taala, Jibril daan ko ñëwal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gi yëpp musul tàqali ko ak Jibril. Kon boo xoolee diggante boobu, su fekkee Muusa ñeenti yoon la ko Jibril ñëwal, yonent Yàlla Muhammad 300 nangam ñëwal nag ko, kon dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam côté boobu moo ci gën Muusa alayhi salaam. Mu ne wa innama tafaadulu bi umurin uxar wa zaidatin alayha, yeneen mbir la ñuy gën a lente. Wa lizalika minhum rusulu wa minhum ulul azmi. Gis nga, mu ne gis nga buñ boolee 313 yëpp dañoo def atme ulul azmi génn ci, muy juróom yooyu. Kon Yàlla def na examen 313 yi, ulul azmi génn ci. Mu defaat examen ulul azmi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn ci. Moo tax mu ne ana xiyar, xiyarun min xiyar, man maa ngi jugee koo ci tànn, jugee koo ci tànn. Tànn bu njëkk bi mooy anbiya yi, deuxième tànn bi mooy ulul azmi, troisième tànn bi mooy Yàlla man kese la tànn. Kon kooku moo gën ci mboolem lu Yàlla bind alal itlaq. Mu ne wa minhum man rufia makanan aliyan, am na ci ñoo xam ne Yàlla dafa leen yëkkatil seen maqaama bu kawe. Kooku mooy yonent Yàlla Idris, ñu koy wax Axnuus. Yonent Yàlla Idris, lu tax borom bi ne wa rafaanaahu makanan aliyan? Dafa borom bi dafa wax mu ne ajana dina ko fay ñi ko gëm te jëf-jëf ju baax, jannatin tajri min taxti al anhaaru xaalidina fiha. Mu ne comme Yàlla wax ne ne ajana ku fa dugg dootoo génn, fay ga ko xam ne Yàlla moo ko fay ñi nga xam ne dañoo liggéey, ku fa dugg dootoo génn te da nga fay sax. Te beneen aaya mu ne wa maa hum minha bi muxrajin, duñ fa génn, ku fa dugg dootoo génn te da nga fay sax. Mu ne malaaka Jibril, dama bëgg ziyaare aljana, laajal ma ndigal sama borom ndax dina ma may ma ziyaare aljana. Borom bi ne ko bismillah. Jibril dem ci borom bi subhanahu wa taala, borom bi ne ko bismillah. Mu ànd ak Jibril def ngan wër fu nekk. Ci gàttal, mu dugg aljana, visité aljana diir bu yàgg. Jibril ñëw yëng kii ko, fëgg ko, ne ko yow laay xaar. Ah, mu joxe ngànt ba mu def ko noonu ba muy ñetti yoon. Idris mu ne ah, fii de borom bi moo waxoon ne ku fi dugg da nga fi sax te dootoo fi génn. Man nag dugg naa fi, comme borom bi lu mu wax dëgg la, man xas naa dugg ajana dootuma génn. Fekk na Idrissa lu jiitu lool Yàlla wax ne ne aljana kenn du fa dugg lu dul deewoo. Idrissa fexe na ba xam borom bi comme niñ ko xamee, def nekk na saalik. Ginnaaw loolu am na jas bu nekk na saalik, gis nga dox na sëyrom, nekk na aarif. Kon xam na boroomam, te ku sa xam sa boroom dee nga, dee nga de. Mu daldi dugg aljana, Wax ne ku fa dugg dootoo génn te fii ngay sax. Moom Idrissa mu wax kon Yàlla moo wax lool, demal wax Jibril sa borom lool, comme borom bi moo wax lool. Ah, ba mu Jibril demee wax ko borom bi subhanahu wa taala, borom bi ne ko bàyyi ko fa. Moo tax Idrissa ba léegi mi ngi aljana. Moo tax borom bi ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan, yëkkati nañ ko ci bërëb bu kawe. Bërëb bu kawe bi nekk lu dul aljana. Kon kooku am na benn xusuusiya boo xam ne anbiyaaw amuñu ko. Dégg nga de? Wa minhum man utiya al xukma sabiya. Am na si ñoo xamante ni Yàlla daf leen jox atte bi ñu nekkee xale. Xukma sabiya mooy Yaxya. Yaxya ak Isa, bi mu amee 3 at la ko borom bi jox risaala. Boo demee ci Maryam, borom bi mu ngi wax: yaa Yaxya xuzul kitaaba bi quwwatin wa aataynaahu al xukma sabiya. Maanaam yow Yaxya, jëlal téere bi. Soo demee ci borom xam-xam yi, ñu ngi wax ne jëlal téere bi du pour mu gaaw mokkal ko wala dara, déedéet. Daf ne jëfeel téere bi, ndax borom bi su la ne xuz mooy jox na la ko pare, kon mi ngi ci yow. Kon li la war mooy nga fexe jëfoo ko. Xuzil kitaaba mooy jëlal téere bi, maanaam jëfandikoo ko ci ay ahkaamam. Bi quwwa, foofu la borom xam-xam yi waxee ne war na ci képp koo xamante ni da ngay sàkku xam-xam nga am juróom benn yi. Moo tax imaam Shafii wax ko, mu ne yaa axi, mu ne yow sama mbokk, kenn du am xam-xam lu dul ci juróom benn yi. Maa ngi la koy laayee biir, man mi nga xamante ni man ma ci bayaan ci man la nekk. Juróom benn yi mooy zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun wa nasihatul ustaaz wa tuulu zamani. Juróom benn yaa ngi noonu. Bu ci njëkk bi mooy xër lool ci li ngay ut. Ñaareel bi mooy nga nekk koo xamante ni ku ñaw nga ci li ngay ut, ñaw ci lool ba xam ba ñaata heure nga war a def pour mokkal, ndax lii su ma ko jàngee dinaa ko mokkal, te ñaw ci lool. Beneen bi mooy nga nekk koo xam ne mujtahid li nga, nga farlu farlu lool ci li ngay ut, mu jaral lu nekk pour nga am ko. Ñeenteel bi mooy wa bulxa, nga am ku la jàngal, nga ut ku la jàngal, ku mën a jàngal pour mu jàngal la. Ñetteel bi mooy juróomeel bi mooy nasihatul ustaaz, nga am ustaaz boo xamante ni dalay laaye biir. Moo tax Cheikh Lislam Alxaaj Ibrahim Niass, ba muy bind téeréem ci Ruuxul Adab ci 21 dafa wax ne: nasihatun minni ila al ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa mahdi alfadli wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaani wa laazimu laazima zi tariqi bi za yunaalu ribxu bi taxqiqi. Mu ne nasihatun minni ila al ixwaani, lii de laaye biir la boo xam ne dafa bayeekoo ci man jëm ci samay mbokk. Laaye biir bi du dara lu dul fal tumsiku tariqata tijaani, na ngeen jàpp tariqa tijaan, ndax tariqa tijaan mahdil fadli wa ridwaani dafa sell ci may gu sell bu jógee koo ci borom bi ak ci alquran, sunna yonent Yàlla Muhammad la, alquran la, sunna yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax mu ne Yaxya Yàlla daf ko jox atte si 3 atam. Ñenn ñi dañuy wax ne risaala kenn du Yàlla du ko jox jaam lu dul ne mu am 40 ans, waaye ñooñ Isa ak Yaxya bokkuñu si. Mu ne wa utiya baaduhum az-zabur, ñenn ñi Yàlla daf leen jox li ñuy wax zabur. Zabur wax nañ ko léegi, muy Daawuda, Yàlla daf ko jox li ñuy tuddee téere bu ñuy tuddee zabur. Wa baaduhum bayyinaatun, ñenn ñi Yàlla daf leen jox lay bu set wicci. Wa minhum man kalama Allah, am na ñoo xam ne Yàlla dafa wax ak ñoom comme ko mel ni Muusa. Wa rafa baadum fawqa baadi darajatin, ñenn ñi Yàlla yëkkati seen daraja ba mu kawe lool ci ngëneelam, comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon anbiyaa yi dañoo am lu ñuy tuddee al xasaais, seen xasaais yi ñoom ñëpp ñoo ko bokk, waaye Yàlla jagleel na ñenn ñi si ñenn ñi. Mu ne wa afdalul anbiya wal mursalin huwa sayiduna wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ki nga xamante ni moo gën ci anbiya yi ak mursal yi, kooku de mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bal huwa afdalul xalqi jamian. Mu ne Lu fi nekk sax moom du anbiya ak mursal yi la gën, waaye lépp lu Yàlla bind rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën. Ndax ci jinne yeeg malaaka yeeg xayawaanaat yeeg jamaadaat yépp, lépp lu Yàlla bind rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci mboolem lu Yàlla bind. Ba tey mu ne wa hadihi alqasais laysat muxtassatan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama, wa innama yusharikuhu fiha al anbiya alayhim salatu wassalaam. Nee na lii ñu wax de nekkul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom kese moo ko jagoo, waaye nag xasaais la boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def musharaka ak ñoom, daf ko bokk ak ñoom. Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jox na ko anbiya yeneen yi. Mu ne fa hiya min xasaais al anbiya jamian alayhim salaat. Li ñu wax ni yépp, mboolem yonent yi dañ ko bokk, ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Fa min xasaais al anbiya alayhim salaam, bokk na ci xasaais yi nga xamante ni anbiya yi ñoom ñëpp ñoo ko jagoo, alwaxyu, mooy risaala. Waxyu mooy wax joo xam ne dafa jugee koo ci borom bi subhaanahu wa taala, daal di jugee koo ñëw ci Jibril, Jibril ñëw jottali ko ki nga xam ñi nga xam ne mooy anbiya yi. Loolu mooy waxyu, risaala la bu jugee koo ci boromam di wax, communication. Mu ne alwaxyu azamu xasaais al anbiya alayhim salaatu wasalaam. Nee na waxyu mooy may gi gën a màgg ci anbiya yi alayhim salaatu wasalaam. Qaala Allahu taala, Yàlla mi kawe mi nee na: inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wa nabiyina min baadihi wa awxayna ila Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa wa Yaquba wal asbaati wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaymana wa aatayna Daawuda zaburan wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allahu Musa taklima. Borom bi nee na yow yonent Yàlla Muhammad alayka salaatu wassalaam, ñun Yàlla ñoo la waxyu comme nu ñu waxyee woon ñu la njëkk, te mooy Ibrahim, Ismail, Isxaaqa, Yaquba ak sëtu Yaquba, ak nu ñu wax yi woon Isa ak Ayuba ak Yunus ak Haruna ak Suleymaan ak Daawuda. Dégg nga de, am na yonent yoo xam ne borom bi nee na nettali nañ la ko fii, am na yeneen yonent yi kenn nettali, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla moo leen yónni mission feneen, moom rek moo ko xam. Yow Muhammad, nettaliwuñ la ko alayka salaatu wassalaam. Wa rusulan mubashirina wa munzirin li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusuli wa kaana Allah azizan xakima. Yàlla nee na am na yonent yoo xamante dama leen def ñu nekk bashir. Xam nga yonent Yàlla Muhammad bashir la sallallahu alayhi wa sallam, waaye am na yeneen yonent bashir lañ comme moom. Waaye yonent Yàlla Muhammad nazir la, si turam ya sax la bokk, waaye am na yeneen yonent nazir lañ. Mu ne lu tax ma def ko? Mu ne ngir bu nit yi am lay ëllëg sama kanam, ndax su ma leen waxee ab wax ne Yàlla yónni la ci ñoom nga jotal, ëllëg duñ am lay. Waaye su ma yónniwul kenn ci ñoom, bu ëllëgee danañ wax ne ah, ñun de Yàlla yónni wuñu kenn, amul benn yonent buñ mus a ñëw ne ñu Yàlla nee na nangam nangam, ñun xamuñu woon si Yàlla dara. Waaye su ma yónnee yonent si ñoom, kon lay jeex na. Loolu moo tax borom bi def loolu. Moo tax mu ne wa kaana la azizan xakiman, Yàlla ku tedd la, moom tamit xakim la, ku xereñ la moom Yàlla. Mu ne wa qaala subhanahu wa taala, Yàlla mu kawe mi nee na ba tey: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduni. Mu ne ko ñun Yàlla, ñun ñoo yónni woon lu la jiitu yow yonent, yow Muhammad, ci ay yonent ñu wax lu wax yu ci ñoom annahu, gis nga tawkit baa ngi noonu, annahu luy mbir tey mbir, laa ilaha illa ana, dara amul lu dul man. Gis nga boo demee ci ahlu tasawuf ñooy wax laa ilaha illa allah, ñoo koy firee dara amul lu dul Yàlla. Waaye boo demee ci ahlu sunna dañ lay wax laa ilaha illa allah firi mooy amul kenn ku yeyoo jaamu, ku ñu war a jaamu, jaamu ga di jur njëriñ, ñàkk jaamu ga di jur lor lu dul Yàlla. Ñoom loolu lañ koy firee. Waaye ahlu tasawuf dañuy wax dara amul lu dul Yàlla, te loolu mooy firi bi nga xamante ni moo gën a matal.
Kon ñu ngi ñu yemaale fii, ñu ngi ñuy wax waxtu bi jeex na. Hada wasalaamu aleykum, in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.